Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér. Match ci Sénégalu tey bii de, maa ngi ñaanal suñu gaynde yi, suñ borom jox leen ndam. Maa ngi ñaanal sunu gaynde yi, suñ borom jox leen ndam bu wér a wér a wér. Kullu ku dib sénégalais daal, tey jii war nga leen a ñaanal, war nga leen a taxaw, suñ borom jox leen ndam ba pare aar leen. Match bu am importance la. Ñii nuy dajeel day xam nañ ne match bu am importance la. Xëlëf xëlëf jii ak rëng-rëng gii ma gis RDC Congo, match bi jaral na leen de. Avant 10 heures stade bi fees na dell. Waaw, kon nag Sénégal jot nañu taxaw ñaanal leen Yàlla, suñ borom tamit aar leen. Lancer appel waa RD Congo pour que ñu fexe ba benn violence bañ a am foofu noonu, ndax rëng-rëng ji bari na lool ca stade ba. Man bi ma gisee nit ñi ni ñuy rëng-rëngee, man wax dëgg Yàlla damaa tiit, damaa mujj ne ñii est-ce que buñ leen dóoree, est-ce que ñii danañ génn RD Congo? Waaye bu ko laajee pour ñu def leen ko it, dañ koy def. Buñ leen doon dóor, ngeen jël 24 jours yi ñu yóbbu yëpp rey leen sax, danañ leen dóor incha Allah bu ko jaree. Parce que mondial boo xamante si nii Amérique lay xewee, defe naa Sénégal manqué ko, loolu moom wërta am. Loolu moom lu mu laaj na ngeen ko def, na ngeen futteeku doon ay gaynde. Li ngeen di woote woo, na ngeen ko nuroo tey, na ngeen ko nuru tey de. Waaw, dañoo niiloon tey, dañoo ñëw Sénégal gii niil ak ñun, am fullay niil ak ñun. Niil googu ñu def ak ñun nag, ñun nañ am fullay dóor leen. Benn point képp lañ ñu rawe. Waaw, toog suñuy tànk, attaqué, koñe, dugal, gagné. Ndax xam nga équipe boo ko mënee da nga koy gagné. Waaw, contrôle passe bii, contrôle passe bii mooy slogan fédération bu bees bi sax. Contrôle passe bii mooy slogan Ablaye Fall mi nga xamante si nii mooy président fédération Sénégal de football. Kon tey jii loolu la match bi laaj. Gis nga équipe boo ko mënee te dóoroo ko, lu mel nii rek la lay indil. Bi ñu ñëwee Sénégal dañ ko waroon a bàcc bàccal yu metti. Su fekkoon bàccoon nañ leen tey jii, rëng-rëng ja du bari nii ci stade bi. Te na ngeen xam ne Sénégal nag lim jaral supporter yee, lu ko raw dana ko jaral joueur Congo yee. Loolu moom daa war a leer nañ. Ngeen jëmbat fulla ci mbir mi. Tey na ngeen jël seen yii ngeen teg ko ci digg terrain bi, ndax Congo kat Sénégal du moroomam ci lenn. Ña nga ne jàpp seen opposition, tëj dëkk ba ne nemm. Ñun bi ñu ko defee président, ñun ñii la ñuy jël royukaay ci résistance ci football bii tamit. Nañ leen ci wanaan ni ñoo leen ci man. Congo ak Sénégal sax, wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba jamono ji Sénégal di tiit, mooy yëf yi moom war nañ koo xoolaat. Waruñu poule bi moom, wax dëgg Yàlla, buñ ko tegee ci dëgg, waruñu woon ay sax yegg seeg ñoom fii. Match bi nag, lépp loo xamante si nii laaj na ko, def leen ko ci ba mu mat sëkk. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, bi ma xëyee gis rang congolais yi jëm stade, man dama tiit, dama ne lii lan la. Man damaa defe noonu ay manifestation ñoo am ca stade ba, ñoo am Congo, parce que jëpp ma ne woon match bi toll na leen fii. Ndax coupe du monde nag, wax dëgg Yàlla, qualifié bi dafa am solo, te jàpp naa ne ñoom yaakaar naa mësuñ cee dem. Kon suñ demee ba nga xam ne ñoom rawee nañ Sénégal benn point, te mu leer la match tey bii mooy match final bi, danañ ci rey seen bopp. Waaye nag Sénégal moo war a wanewaat fii ne moo man Congo, moo war a wanewaat fii ne maanaam ci Afrique moom moo ci dàq football. Tey jii nag jot na li fédération bu bees bi defoon slogan muy contrôle passe bii ñu wane ko tey, boole koog di leen ñaanal, ñi ngi seen ginnaaw. Waaw, Pape Thiaw na fexe ba Thiaw waa Congo, parce que mën naa ne tey mooy sa match décisif.
Boo xam ne boo ko gañee, histoire du la fàtte, te histoire da koy bind. Ndax tey Congo nii ñu duggee ci stade bi, ku leen duma tey gàcce lañ fay génne. Nañ fexe ba mun ba ñu duggee ci stade bi, buñ ko génne mukk. Bu ñuy génn nañ mel nañ ñun xëpp ndoxum galaas, ndax seen dugg tàng na lool, metti na lool. Kon ñu ngi ñaanal Sénégal suñ borom may ko ndam ci match bii nga xamante si nii ci lañ jëm ngoon, incha allahu rabi. Di ñaan sénégalais yëpp ñu seetaan ko, di ñaan ñëpp ñu taxaw gaynde yi, aar leen, Yàlla sàmm leen.